أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi déglukat yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, mu lëkkaloo ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Di nuyu ñëpp nag te leen di siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha Allahu, duñu fàtte sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi, di leen ñaanal ci sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Waaw, sëñ Ablaye, tey jii moom, waaw kay, tubaarkàlla. Di nuyu ñëpp rek te leen di siyaare, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sunu sang Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, waaye di boole ci nuyoo bi sunu yeneen sang yëpp ak fu leen sunu kàddu mën a fekk rek, di ñaan sunu borom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Macha Allahu, Sëriñ Mbàkke Muhammad de mooy addu ngeen di dégg, waaye ki leen nekkal ci cabine technique bi mooy sunu jëwriñ Abdoulahi Samb. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci at mu yees mi, muy 1447, junneelu at bi ak 447, ba ñu amalee date hijriya bi ba léegi, légir bi bañ ko amalee ba léegi, loolu lay toll ci ay at. Fi ñu toll nii ñu ngi ci njëlbéenu at moom yi 1447 boobu yi nekk ci weeru njëkk wi. Weer wi sax, macha Allahu, amaguñ ci ñetteelu xaaj bu njëkk bi sax jàllagul. Kon ñu ngi ci at mu yees dëgg-dëgg. At mu yees nag, ku ko wax, wax ay jéggulu, waaye wax ay mébét ak i ñaan, di mébétal sunu wala àdduna si yëpp, ñu leen di ñaanal ci Yàlla jàmm ju sax. Ndax mbokk yi, jàmm mooy li nga xam ne ci la lépp xaj, rawatina sunu mission ñun doomu aadama. Bokk na ci li koy gën a yombal, li gën a tax ñu ànd ak sunu xel, ànd ak sunu dal, mooy jàmm. Waaye jàmm ja na ca Yàlla dugal loxoom, ndax ni nit ki mën a yàqoo ci ak néew doole, noonu la mën a yàqoo ci ak am ay moyens, bari ay moyens. Kon lu ma di xew rek, dañuy delloo sunu lépp sunu boroom jalla jëlaalu waa sakamaalu. Lu nuy yaakaar te di ko bëgg, ñu jaare ko ci moom, te xam ne moom dong nga ko am, moom rekk moo ko am. Wolof Njaay nee na koo wéeru ci Yàlla la wéeru. Kon benn wéeruwaay moo am, benn wéeruwaay moo am. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La hawla wala quwwata illa billah. At-tawakkulu ala Allah. Foo waxee rek, balaa wax jaa daanu, bu fekkee wax ju dëgër la, wax ju am cëslaay la, ci Yàlla lay mujj. Kon daanaka nekk fi sax di bàyyi xel at mu dugg ak at mu jeex, day mel ni nit war na koo mën a weesu. Waaw, nit war naa mën a weesu sax di sóoraale at mu yees ak at muy tàggutoo. Ab jullit benn xaala, wenn melokaan rek la war a am, muy jàpp ne moomu daraam. Ab buur, buur benn bi moo toog bam soob ku mu bind la, wàcc nu fii, ñu war fee nekk ab diir.
Am lu mu ñu sant ci diir boobu ñu war koo saxoo. Kon loolu boo ko defee sa bopp muy programme. Programme bii, mbokk yi, beneen xaju ci. Ruugu nekk bu dem, bu duggee ba bu génnee du duggaat, geneen ay duggaat, geneen ruu mooy duggaat, leneen ngelaw ngay nokkiwaat. Kon yeneen signature, ruu gu dem rek am na signature bi mu yóbbaale. Loolu boo ko xamee, daanaka bis bi sax doo bàyyi xel mi ngi dem wala demut. Yow ruu gi ngay mujj yitteel, nokki gi ngay mujj jox yitte. Ndax nokki gi boo ko joxee yitte, bis bi dugg na ci, weer bi dugg na ci, at mi dugg na ci, sa dund gi yépp dugg na ci. Kon ku yebu jàpp ne nokki gu dugg génn noppi na ci, te yóbbaaleel na la dara. Lam lay yóbbaaleel nag, yow yaa ko war a choisir, yaa ko war a tànn, yaa ko war a tànn, yaa war a fexe ba mu doon loo xam ne bu ëllëgee buñ la ko wanee ne la lii kat yaa ko fi yóbbante woon, nga ree, nga kontaan, nga bég, nga bég ci sa bopp, nga bég ci sa bopp. Li may wax ni dëppoo na lool ak li ñuy nettali te muy lu dëggu, lu dëppoo ak njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba. Nee nañ mas naa laaj sama turandoo nan ngeen di waajale ëllëg. Sama turandoo mooy sëñ Mbàkke Buso, Mbàkke Buso mu jege mii nekk Gede. Mas na ko laaj ci niñ ko nettalee, te it muy lu mënee sa jàpp ne wax ji ci kii la jógee, kayit kii la ko waxal, ndax wa lii kenn du ko wax ko amulul yenn rapport yi. Ba mu ko ne nu ngeen di waajale ëllëg, mu xamal ko ne ko bis bu set ñu defe ne tey jii la ñuy yem, wala sunu yendoo jàpp ne duñu fanaan, suñu fanaanee jàpp ne duñu yendoo. Xam nga, wax dëgg Yàlla, kooku jàmbaar la. Ki nga xam ne jant bu fenk bu ne fekk ko fi, mu jàpp na buy so du ko fi fekk, kooku jàmbaar la. Kooku kenn kenn, kooku néewaa na nga gis ku ko gën a farlu. Waaye mbokkam moom yi tey xaritam di sëriñam ci wàllu Yàlla, lan la ko wax? Li muy sori sori ab wàccuwaay, li muy gaaw gaaw, li muy bar bar ay jéego, soññaat na ko. Ndax da ko ne loolu baax na, waaye nokki gu ne nga war a bàyyi xel. Nokki gu dugg defel ne bu génnee geneen du dugg. Ñaata nokk ngay nokk ci bis bi? Xam nga ki nga xam ne dana sóoraale dee, bu yeewoo balaa ngoon a jot mu dee, bu tëddee defe na du yeew. Wax dëgg Yàlla, kooku jàmbaar la. Waaye kooku daanaka booy seet ki nga xam ne saa su noyyee ngelaw li defe na ngelaw li buy génn moog roogay ànd, kooku kenn du moom. Kon man wax yu mel noonu lay dégg ci Sëñ Tuubaa di ko gëm, ndax dafa dëppoo ak dundam, dafa dëppoo ak xaala bi mu doon joxe, dafa dëppoo ak moom. Waaye magum jëmm bu fi nekkee ay at di wax ñu koy dégg, def ñu koy gis, mu jóge fi ñu koy nettali lu juyoo lool ak aw doxinam, kum neex nga weddi ko ak koo ko mën a dégg, ku mu neex nga weddi loolu yi ak koo ko mën a dégg. Kon wax ji, macha Allahu, wax ju kawe la. Waaw, kon nekk fi di xaar at mu ñëw ak at muy tàggatoo, loolu tardé la, tardé dëgg la. Waaw, sama turandoo fee la nekkoon, waaye mbokkam moom it tey sëriñam, gis nga ni mu ko soññe, gis nga ni mu ko soññe, li muy nekk nekk jàmbaar, macha Allah. Ah, kii yokk mbokkam mi, yokk na ko, yokk na ko ak farlu, yokk na ko yitte. Kon waaye du tee nag aada jin fekkoon te muy aada joo xam ne ñaawut, mënees na koo wëyal. Bu at mi yeese nga ñaan, ah, at mi ñëw Yàlla na dàq mi dem. Li nga ci def, li nga ci toggoo ci ay jëf yu ñaaw, jéggulu ko, waaye Yàlla na la ko Yàlla nangoo jéggal. Li nga def ci at mee ci jëf yu baax, Yàlla na la ko Yàlla nangul, te Yàlla na la Yàlla taw feexal ba nga mën koo yokk ci at mu yees mi. Yooyu mbokk yi, ñaan yooyu aada yu baax la. Waaye nag ñun sunu dundiin, sunu doxiin bari na ci aada yoo xam ne dañ ko war a wàcc, dañ ko war a wàcc. Bépp aada boo xam ne juyoona ak pas-pasu jullit, bépp aada boo xam ne ma ngay tibbe wala muy Delloo ci kenn ku dul Yàlla, aada jooja baaxut. Julli da ko war a wacc, da ko war a gedd, da ko war a suur. Loolu rek doon na cim nattukaay. Lu ñu génne Yàlla rek, yow geddal, suural, bu ko jël. La baax ci yow, lii sa wàll, li la jig mooy li nga xam ne dañ koy tibbe ci Yàlla, delloo ko ci Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kon seen émission Al Ilm wal Amal, loolu yi lay ubbee tey jataay bi. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, noonu ma ko waxe, di jiital kilifa yi tey ñaan ci Yàlla mu taw fee xel leen, mu gën leen a teg loxo, mu gën leen a teg loxo. Ndax sunu kër yi rek boo ko yilifee, gis nga li ngay deg. Waaw, boo yilifee ay këri këri kër nag, yilif ay dëkki dëkki dëkk, yilif ñu baree baree bare, mbooloo mu baree baree bare, te ko sañoon saa soo xëyee jiital sa gétt topp ci ñoom pour ñu yendu ci àll bi, maanaam for ci ñax meeg yu sew sewaan yi. Ku sañoon ya nga xëyaale woon yëpp ay dellusiwaat, yëpp ay jos. Loolu la ñëpp bëgg ci jàmm ak salaam. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal, Yàlla na nu Yàlla boole defal lool yi. Allahumma amin. Bu ko defee, jotaayu tey bi, macha Allahu, danañu ko ubbee ñaari laaj. Waaye bu nu demee ba 11 waxtu jot, da ngeen am jàpp ndalu ngeen mën a dugg ci antenne bi direct. Bu boobaa benn ngeen indi seeni laaj, laaj yu jëm ci diine ji wala aada ji juyowut ak diine ji, lu mu ci mën di doon rek, danañu ca wax lañ ca xam. Buñ gisee ne nag liñ ci xam nag waxuwut, danañ ko yóbbuwaat ca daara ja, delloog moom ci téere yi, gëstu ko ba jëli ci tontu lu mën a sa dégg. Noonu la daara jiy doxe, duñu ko masa bàyyi, incha Allahu. Bu ko defee, macha Allah, bu dee laaj boo xam ne jëm na ci liñ doon wax nag, moo nu gënal. Li nga xam ne moom nga doon déglu ñuy wax ba wax ji daanu, du ñàkk moos nga am ci maanaam xorom soo ci bëgg a suy, waaw, wala loo ci bëgg a diingat, mën naa nekk lu mën a nekk la, waaw, loo bëgg a wax sa xalaat, loolu sax doo moon doon gënal. Waaye lu mu ci mën di doon rek, incha Allah, laaj yi ñu ngi koy xaar. Loolu 11 heures lay doon. Laaj yi tey ñaare laaj la yoo xam ne kenn na ma ko laaj barki démb. Li ma leen ko waxee, laaj yi bu fekkee gis naa ne laaj yu yaatu la, yu mat a yaatal, njariñ nekk ci ñépp, danaa ca waxtaan ak kama ko laaj ba xelam dal ca. Waaye dinaa ko xamal ne ko danaa ko yaatal ci jataay bii di ñëw, al ilmu wal amal, al ilmu wal amal. Loolu yi defe naa ne léegi ñiy topp émission bi yépp xam nañ loolu. Laaj bu njëkk bi moom dafa laaj lan mooy cosaanu salaatu tasbih. Salaatu tasbih lay laaj cosaanam, maanaam fu mu jóge, fan la jóge salaatu tasbih. Salaatu tasbih ak julli la goo xam ne, bala maa ñëw ci tontu bi, damay leeral salaatu tasbih yi ñi nga xam ne xañ na gëj nañ koo dégg wala ñu mësuñu koo dégg. Salaatu tasbih julli la goo xam ne ñeenti ràkka lay doon, ñaar ràkk yu ne da ngay sëlmal ndax naafila la. Waaye boo dee julli ràkk bi, da ngay jàng faatiha ak as lëf ci Alxuraan. Boo noppee, bala ngaa rukkoo, nga teg ci subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar, nga wax ko 15 yoon, doog a rukkoo. Boo rukkooee, au lieu nga wax li ñuy wax ci rukkoo bi ñu miin, déedéet, loolu ngay waxaat 10 yoon. Boo siggee ci rukkoo, bala ngaa dem sujjóot, da ngay taxawaat wax ko 10 yoon, doog a sujjóot. Sa sujjóot bu njëkk da nga ko wax 10 yoon. Boo siggee toog, bala ngaa dem ci sujjóotum ñaareel, na nga ko wax 10 yoon ci jataay boobu. Sujjóotum ñaareel ba nga waxaat ko, waxaat ko 10 yoon. Defe naa foofu la ràkk bi yem. Boo suggee, foofu la ràkk bi yem. Waaye bu dee ci salaatu tasbih, boo siggee ci sujjóotum ñaareel bi, bala ngaa dem ca bu ñaareel ba, ràkk bu ñaareel ba, da ngay toogaat nga waxaat loolu yi nga waxoon 10 yoon. Kon boo ko seetee, Am na ci benn 15 ak juróom benni fukk fukk. Loolu defe naa 75 la. Kon ci salaatu tasbih, rakka bu ci nekk da nga wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar, da nga ko wax 75 yoon ci benn rakka bu ne. Ci naafila boo amee ñaar da ngay sëlmal, nga julliwaat ñaar. Naafila nee naa ñaari rakk yoon da ngay taaye sëlmal. Boo defee noonu ba am ci ñaari yaari yaari yaar, nga am ñaar sëlmal, amaat ñaar sëlmal, foofu la salaatu tasbih yem, ñeenti rakka la. Li tax ñu tudd ko salaatu tasbih, defe naa kon daal dinay nekk lu yomb a xam, ndax da nga ci wax rakk bu nekk da nga ci wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar, da nga ko ci wax 75 yoon. Loolu moo tax ñu tuddee ko salaatu tasbih, salaatu tasbih. Kon loolu mooy salaatu tasbih. Ñu avancé, ñu jàll nag ci fan la jóge, fan la jóge. Fi mu jóge, képp kuy dem ci téere yi da nga gis ne ci Saxiixu Buxaari yi am na ci hadis boo xam ne salaatu gi lay jàngale ak ñaan gañ cay jàng. Moom nam ko nettalee, nee na Seyduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi moo ko joxoon koo xam ne mook baay mu bokk benn baay, muy maanaam koo xam ne mook baayam bokk benn baay. Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, Abdullahi moo ko jur. Abdullahi moomu Abdul Mutalib moo ko jur. Léegi am na nag, waay waay waay, maa ngi fàtte Ibnu Abbas, wala Ibnu Abbas. Waaw kay, Ibnu Abbas, Abbas Ibnu Abdul Mutalib. Waaw kay, Abbas Ibnu Abdul Mutalib moo baayu yonente bi ñoo bokk benn baay. Abbas moo jur Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi jur yonente bi. Abbas moom it nga xam ne bàyyi tax la ci yonente bi, maanaam baayam bu ndaw, moom la Seydina Muhammad joxoon julli gi muy salaatu tasbih. Nee nañ Abbas ibn Abdul Mutalib daa nekkoon ku néew doole, gis ne ñu bare bare ci saxaaba yi am na ci ñoo xam ne am nañ wërsëg, ñii am nañ kàttan, maanaam bari na ci daal ñoo xam ne am nañ luñ mën a fàggoo Yàlla, waaye moom Yàlla dafa dogal doole ja bari wutoon. Benn bis nag mu toog ak yonente bi di ko jàmbat, mel ni kuy jàmbat daal néew doole gum néew doole, ak it moom ragal na maanaam ñi ci des raw ko ci Yàlla ci lu baax. Waaye nag ku amoon passif la, ku farlu woon la ci njëlbeenu lislaam, ci taxawaay yu bari, ba noppi nag di bàyyi taxam. Yonente bi nag déy ko ne ko lii ma la wax nanga ko fonk, boo ko fonkee képp ku la raw ak lu mu la mën a rawe danga ko mën a dab ci lii. Waaw, te koo ci xas raw du la mën a dabe ci leneen lu dul lii. Daal di koy déy salaatu tasbih. Kon salaatu tasbih loolu mooy cosaan li. Yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi moo ko joxoon bàyyi taxam, moo ko joxoon. Mu jóge fa nag di tasaaroo, di tasaaroo ba sunu jonni tey. Wax naa la fi mu jóge, yonente bi moo ko joxoon Abbas Ibnu Abdul Muttalib, waaye boole woon na ci ak ñaan goo xam ne neewoon na ko boo sëlmalee, boo taayaa ba sëlmal man nga koo jàng, wala bu taay ji jeexee bala ngaa sëlmal nga tëje taay ji ñaan gi. Ñaan gi moo nekk nii: Allahumma inni as'aluka tawfiq ahli lhuda wa a'mala ahli lyaqin wa munasahata ahli tawba wa asma ahli lghashya wa taabuda ahli lwaraci wa irfaana ahli lilmi xatta axaafak.
Allahumma inni asaluka maxaafatan tahjuzuni biha an maasika xatta amala bi taatika amalan astaxiqu bihi ridaaka wa xatta unaasixaka bi tawba xawfan minka wa xatta axlusa laka nasiha xubban laka wa xatta atawakkal alayka fi lumuri kulliha xusna zannin bika. Subhaana xaaliqi nuur, subhaanallahi alazim wa bihamdihi. Rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Foofu la yem. Mu daa loolu mooy ñaan gi ñu tudde ñaanu salaatu tasbih. Ca boo taayaa ba sëlmal nga koy jàng, wala boo sëlmalee ba pare nga xam ne noppi nga ci julli gi. Kon mën nga koo jàng ci ñaari barab yooyu. Mën nga koo jàng boo taayaa ba taaya ji jeex bala ngaa sëlmal, mën ngaa sëlmal ba noppi doog koo jàng. Waaye loolu daal mooy salaatu tasbih. Muy lu yàgg nag, ndax nee nañ la fi mu jógee mooy yonente bi moo ko sawoon Abbas ibnu Abdul Muttalib, bokk ak baayam benn baay, tey di ko jàmbaare ci lislaam, di ko ko wéttali, ku ko taxawu. Kon ku mel noonu, ñaar ñu mel noonu lu ñu seq, ni ma waxoon léegi sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Tuubaa, wax seen waxtaan woowu yi noonu ko sëñ bi soññe ak loolu mu ko yokk ak moom fa mu toll woon, nga xam ne manees naa jàpp ne nit mënu koo weesu. Saa soo yeewoo jàpp ne bu ñuy tëdd dañu fekk ñu yóbbu la ca barab ya, soo tëddee defee na yow ca barab ya nga yeewoo. Bari na ñoo xam ne ñu ngi leen di yéem, waaye seenu farlu yëggut foofa. Waaye ka wax ak moom, lam ko tontu ak lam ko ca yokk, ragal naa ne moom itam wax dëgg Yàlla moo ëpp niveau, maanaam fi mu toll weesu na fi, weesu na fi. Aw gisiinam gën naa kawe gisiinu sëñ boobu. Kon tolluwaay yi moo ëppante, macha Allah, waaye ñoom ñëpp a baax, ñoom ñëpp a nekk ñu ràññiku, ñoom ñëpp a mat ay royukaay sëkk. Waaye nag ku ne ak na ngay gis ak fa ngay xoole. Moom salaatu tasbih mi nag lu yaatu la, lu tasaaroo la. Ñi nga xam ne sax gënis na leen fonk ay wird ak ay jàng ay ñaan ak yooyu, muy suñ mbokki naar yi, luñ ko fonk la, dañ koo fonk lool, dañ koy def, dañ koo fonk ba àgg ci lool sax. Seeni téere yu bari danga ko cay gis. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañ koy def fu ñu toll, lu siiw la. Suñ kilifay diine yi ñëpp a ko xam, ñëpp a ko daan def, ñëpp ko daan joxe. Cheikh Ahmadou Bamba joxe na ko ba tey, jox na ko aw nit. Sëñ Saaliwu Mbàkke bi nga xam ne miin naa ab jataayam, gis naa ko, gisati ko, fekk naa ko ba tàyyi muy julli ci aw naaj yoor yoor. Ñu bari nee nañ salaatu tasbih lay julli, ndax boo ko xamee nga gis na muy def, na rukkoo yay yàgge, ak bu siggee taxawaay bi ni muy yàggaate, ak bu jógee ci rakkam ñaareel bi war a jóg du jóg, day toog. Da nga foog ne salaatu tasbih lay julli. Kon lu siiw la, lu am barke la, lu yaatu la, lu am cëslaay la. Ñun nag malheureusement bokk na ci sunum nattu, maanaam koo ci gis am na yu mu sos wala yu mu jële fenn yoo xam ne dañuy dem sax bay créer ci suñ biir, créer sos loo xam ne da nga koy duufal a duufal a duufal ba daanaka day tax sax nit ki fàtte lam yoroon. Boo bëggee ñu gëm ko dëgg-dëgg sax nga tudd ci ñoo xam ne seen yu nekku ci. Ñun ci sunu xarala ak ci sunu caytaane yooyu dañ koy def. Yooyu nag, yii nag, macha Allah, yu am cosaan la te yu fi yàgg la. Xam nga luñ tudd yonent bi te muy dëgg, nit Yàlla yu baax yi fi nekkoon gannaaw yonent bi, fépp fu lislaam am da nga gis ne seeni mbind, seen histoire, seen nit Yàlla daawuñu caaxaane salaatu tasbih. Ci naafile yiñ gënoon a fonk la bokkoon, ci naafile yiñ gënoon a fonk ci la bokkoon. Kon loolu mooy salaatu tasbih. Foofu la tur wi jóge. Subhanallah yiñ ciy wax ràkk bu ne 75 yoon, loolu xilla la ju doy ci ñu tudde ko, ñu war ñu mën koo tudde salaatu tasbih. Waaye ci yonente bi lay jóge, ci moom lañ ko njëkk a dégg. Kan la ko seqaloon? Bàyyi taxam Abbas ibnu Abdul Muttalib.
La ca topp topp ca, muy tasaaroo ba fi mu ne nii, foo dem ci àdduna si fekk fa ab limub jullit bu lum tuut tuut, da nga gis ne xam nañ ko te jàpp nañ ko te fonk nañ ko, dañ koy jëfe. Loolu mooy salaatu tasbih. Moom nag lim laajoon mooy fan la jóge, fan la jóge la laaj. Waaw, fan la jóge? Kon mi ngi noonu, ci yonent bi la jóge, salawaatullahi wa taslimatu alayhi. Te loolu kenn nettaliwu ci beneen nettali bu wuuteeg bii. Kon salaatu tasbih maase nañ xam ne yonent bi moo ko joxoon bàyyi taxam Abbas Ibnu Abdul Muttalib. Keneen ku ko am gannaaw bi, silsila boobu, sa silsila boo ko xamee te trahiroo ko, foofa lay yem, foofa lay yem. Kon ab dog la boo xam ne yonente bi moo ko joxoon bàyyi taxam ngir mu man cee sàkku tuyaaba ba borom alal yi, borom yeneen yi nga xam ne mën nañ caa amee Yàlla, mu mën a am moom tam lum làngeeg ñoom ci waar wi tañ bañ koo raw. Salawatullahi wa taslimatu alayhi. Kon loolu mooy laaj bu njëkk bi. Mu tekke ne ba tey bëggoon naa nga wax ma almusabbaat al ASR fan la jóge. Almusabbaat al ASR fan la jóge? Boobu laaj bu am solo la, ndax musabbaat al ASR lu siiw la comme salaatu tasbih. Fan la siiwee? Ci àdduna yi, ci àdduna si yëpp la siiwee. Fu fi ay mbooloom jullit nekk, nañu xamee salaatu tasbih noonu la ñu xamee almusabbaat al ASR. Kon moom itam, te it lii lu mat a soññ la. Nit ki war nañ koo soññ ci li muy def, mu xam cosaan la. Gisoo ñaan fenn rek ni ko ñu bari defe léegi. Ñu am na ñu bari bari ñu xam seeni ñaan ci internet lañ koy jële. Dañuy dem Facebook rek di défilé ba gis dara rek daal di koy photo wala ñu bind ko. Waaw, turu Yàlla nag de su ko jëlee noonu. Am na bu fekkee yenn ñaan yi la, man nga ko jëlee noonu xaj na. Waaw, yenn ñaan yi bu fekkee moom la, ba nga jëlee Facebook ak ba nga jëlee feneen ñoo ci yem. Waaye na nga sell, te it na nga ci yaakaar Yàlla. Lii nii maa ngi fàttaliku benn laaj buñ ci laajoon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Boo demee ci nettalem yi nga xam ne mënees na koo gëm ndax dëppoo naa ko dundam te it raxuñu ca dara, bii may bëgg wax ca la bokk. Am na ko ko laajoon ne ko ndax lasaraar mënees na ko jàng ci téere yu xonq yi. Ñun buñ masaana wax téere yu xonq yi ci daaray Sénégal, ci suñ mag ñi, téere yu xonq yi buñ ko waxee mooy téere yi nga xam ne ci réew yi naar yi dañu daan jóge. Boobu moom la ñuy wax téere yu xonq yi. Yenn yi nekk téere yi xam-xam, ñu di ci jànge xam-xam, di ko firi ci daara yi, ci majalis yi. Yeneen yi nekk ay téere yoo xam ne dañ cee def ay dog, ay laaya, ay turu Yàlla, ay ñaan, nga xam ne danga ciy jànge, danga ciy dajale ay bagages yi sëriñ ci niñ koy waxe. Ba léegi maa ngi jëfandikoo langage bi nga xam ne miin nañ ko ci milieu daara ji. Waaw, bagage yi sëriñ buñ ko waxee am na luñ ciy jublu. Téere yu xonq yooyu am na ci yu siiw ba léegi, am na yu fi ne, waaye bu njëkk am na ci yoo xam ne mag moo gis daanaka yor na. Am na bu ñuy wax xasinatul asrar, xasinatul asrar ak bii ñuy wax mujarrabaatu dayra bi al kabir. Mujarrabaat am ñu yem ci mujarrabaat, waaye am na téere bu tudd mujarrabaatu dayra bi al kabir, nga xam ne yu mu nattul boppam ba am yum ko won moom la ca dajal, tudde ko al mujarrabaat, ya ñu essayé, ya ñu nattu, ya nga xam ne nattu nañ ko, ya nga xam ne def nañ ko ba mu won ñu dara. Kon xasinatul asrar ak mujarrabaat dama leen a tudd rek, waaye am na shamsul maarifil kubra, am na sax yeneen yu bari yoo xam ne yoo ci wàll yooyu lay jàngale. Ka ko laajoon sëñ bi, sëñ Tuubaa da ko ne moom waxul ci téere yu xonq yi dara, da ko tontu tontu loo xam ne rek tontu na ko ba tontuwaale na yeneen laaj yuñ mën a laaj ci domaine boobu, ndax mënees naa jàngale sarax ci téere yu xonq yi. Xam nga laaj bi am na fu mu yem. Sëñ Tuubaa ne ko turu Yàlla de foo ko gis, foo ko gis Boo ko defee danga ci am tuyaabo, ndax Yàlla da caa xas joxe ndigal. Yàlla moo ne faskurullaha sikran kasiran, na ngeen di fàttali ko Yàlla, dee leen tudd Yàlla lu bari. Faskurullaha zikran kasira, loolu Alxuraan la. Mu ne ko foofa gis turu Yàlla, bu la neexee nga jëfandikoo ko, ndax loolu yi mu tegal ko co ne ko waaye tur wa lay jële fii yóbbu la fee, dañ la koy jox. Tur wa lay jële fii yóbbu la fee, maanaam tur walay tax a dox, tur walay tax a avancé ci wàllu googu, ci wàllu Yàlla. Tur woo dem sàkku ko ci nit ku ko yor lay doon, nga ñaqal ko tarbiya tur wi ñu jox la ko ba noppi nga sell di ko jëfandikoo nañ la ko waxe. Woowu mooy mi wi la mën a jële fii yóbbu la fee. Te nag ñu bari nag jóge fii dem fee lañ bëgg. Kon téere yu xonq yi, macha Allah, baax na, ndax ay Alxuraan yu wéree ci ne xañ na xawaatim yi ca nekk am na ci yu wér, waaye gis naa ci téere yu bari seeni xaatim day manqué. Boo ko jàngee feneen xam ko, boo ko jëlee nañ la ko waxee, da ngay gis ne am na lu ca ñëwut, ndax yooyu da ci am yoo xam duñ ko bind, dañ koy garder ci xel yi. Léegi nag boo demee nag yow ci ñuy bind yam ci, am na loola dese, am na loola dese. Tey lim ko waxoon ne ko Yàlla xas nanu ba sant ñu koy fàttaliku lu bari, ñu du ñu tudd turam yi. Kon foo ko tuddee yaa ngay topp Yàlla, waaye nag tur wa lay jëlee fii yóbbu la fee dañ la koy jox. Loolu am solo la. Kon ñi nga xam ne dañuy fortaatu, ñi nga xam ne dañuy ramasser fu mën a doon, ñi nga xam ne dañuy kalaŋaatu ay turu Yàlla ak i ñaan ca internet ba ak fu ne, ñooñu bu fekkee dañoo bëgg a jóge fii dem fee, nañ seet weneen yoon. Waaw, nañ seet weneen yoon. Yoon woowu yoon du leen jële fii mukk di leen yóbbu fee, du leen tax a dox. Kon maa ngi woon ci laaj bu ñaareel bi: fan la musabahaatul asri jóge? Loolu la laaj. Kon lii lu am solo la, fexe ba xam ñaan yi ngay jàng, tur yi ngay jàng, sikkar ya, nga xam lii fu mu jóge, lan mooy cosaanam, ak it nga jota ca jotin wa gën, jotin walay tax a jóge fii, wa lay tax mu mën laa jële fii yóbbu la fee. Loolu maa ngi koy laabiri képp koo xam ne bëgg nga lu baax, képp koo xam ne yaa ngi defe na wet yooyu mënees na cee doxe, mënees na cee amee avancement, avancement bu mën a doon. Waaw, tur wuñ for daal mbokk yi bariwul lu man. Bu dee tur wu wér nag, bu fekkee amul yàq, amul luñ ca ràbb, muy fasaxa, muy baatu Alxuraan bu leer, wala muy turu Yàlla bu leer, wax ga baax na, ba ñëwut dara, bu ca dara raxut. Kon condition yi ma jëfandikoo bari na, te ñaare yi ngay gis ci téere yi xonq yi day bari yu ca rax. Benn téere daal laa dégg ci kilifa mu ne téere yu xonq yi moo ci gën a laabiir, te nee na laabiir ga nam koy firee mooy nee na la ci ëpp Alxuraan bu sell la, muy Xasinatul Asrar. Te effectivement noonu la demee. Xasinatul Asrar, dog yañ ca gis yépp ay laaye Alxuraan la, wala mbooloom aay yuñ indi, wala yeneen tegtal yu wér a wér yoo xam ne dara lu lay jaaxal, lu ñuy laxas leneen du ca am, moo ci ëpp. Kon moo gën a laabiir ci téere yu xonq. Waaye musabaat mii moom, tur yi mi ngi jógee ci baatub musabaat, maanaam saba. Saba ci chiffre yi mooy juróom-ñaar. Waaxid, isnaani, salaasa, arbaa, xamsa, sitta, saba. Saba mooy juróom-ñaar. Musabaat mooy yu ñuy baamtu yoo xam ne yépp juróom-ñaar lañ koy baamtoo. Maanaam nañoo wax musaddasaat bu dee ay juróom-benn, wala mu xammasaat bu fekkee par juróom-juróom la, wala murabbaat bu fekkee ñeent ñeent la. Waaye bii nag juróom-ñaar juróom-ñaar la, moo tax ñu tudde ko al musabbaat al ASR. Fukki yëf yoo xam ne bu ci nekk juróom-ñaar yoon lañ koy wax. Foofu la tur wi jóge. Jëmmi dog bi nag jiitu na fi lislaam.
Sayyiduna Xudar alayhi salaam moom lañ ciy tudd. Sayyiduna Xudar alayhi salaam moom la ñuy tudd ci almusabbahatul asr. Sayyiduna Xudar nga xam ne moom itam ku am mayug Yàlla la. Waaw, dëgg-dëggi tiitaram sax, dëgg-dëggi ab tolluwaayam sax mel na ni wuute nañ ci, ndax am na ñu ne nitu Yàlla la yem ca, waaye am na ñu ne ah déedéet, ab yonent la, ci ambiya wi la bokk. Moom daal ay mbiram mel na ni am na ci loo xam ne Yàlla moo ko lëm, du lu leer ci ñëpp. Waaye daal li wóor daal mooy am na pouvoir yu kawe yoo xam ne yonent Yàlla bu mu dajaloon mooy yonent Yàlla Musaa alayhi salaam, jàngal na ko lu bari. Bari na ay jaar-jaar yu ñu jaar, bari na ay xat-xat yu mu ko génne. Te ba mu fi jógee ba léegi, moom Seydina Xudar alayhi salaam, ba mu fi jógee ba léegi, léeg-léeg nitu Yàlla ñëw ci jamono di seen diggante ay téeméeri téeméeri at, waaye bari na ñu mu feeñu saleen ay mbir wala mu leeralal leen ay secret. Ba tey li ma waxoon ci mbiram am na ci lu nëbbu loo xam ne sunu borom moo ko bëggee noonu. Ñaan gii nag moom lañ ciy tudd, muy almusabbahatul ASR. Moom nee naa la 10 mbir lay doon yoo xam ne bu ci nekk juróom-ñaar yoon lañ koy jàng, te it suba ak ngoon lañ koy def. Suba gi li gën mooy bu jant tolloo ci fenk, bu jant tolloo ci fenk wala nga dem ba mu toll ci so, nee nañ waxtu yooyu mooy waxtoom. Léegi nag buñ nee ngoon, buñ nee suba rek, suba moom yaatu na, wala ñu ne ngoon, suba ak ngoon. Waaye nag la ca gën ba gën ca mooy bu jant tolloo ci fenk, nga xam ne leer na ba leeraay bi ne dang ba ceeñeer yi tàmbali ñëw, jant tàmbali na fenk. Bu fekkee dog la boo xam ne dana mat quelques minutes, 15 wala 20, mën nga koo tàmbali. Kon waxtu woowu mooy waxtoom bi gën ci waxtu suba. Waxtu timis it mën ngaa toog ba nga xam ne jant bi wàcc na ba nga mën a jàkkaarloog moom te say bët du jooy, say gët du jooy. Bu boobaa nga mën koo tàmbali bala moo fàddu nga jeexal. Waxtu woowu mooy waxtu yu gën ci almusabbahatul ASR. Faatixa lañ ciy njëkke, faatixatul kitaab, alhamdu ba ca wala daalliina ja. Waaye xul yaa ayyuhal kaafiruun lañ cay teg. Nee naa la bu ci nekk juróom-ñaari yoon lañ koy jàng. Ñu teg ci suratul ixlaas, bu noppee ñu teg ci suratul falaq, bu noppee ñu teg ci suratul naasi, bu noppee ñu teg ci subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar. Bu noppee nga teg ci salaatu xalal nabi gii. Bu noppee nga teg ci astaghfirullah alazim lii wa li walidayya wa liman lahu haqqun alayya wa li jamii al muminin wal muminaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaai minhum wal amwaati. Bu noppee nga tekki yaa jabbaaru 21 yoon. Bu noppee nga tekki yaa jabbaaru ujbur xaali ala fi muraadik ba ñaan nga jeex moom itam. Bu noppee nag nga tëje ko allahumma af'al bi wa bihim aajilan wa ajilan fi ddiini wa dunya wal axira ma anta lahu ahlun wala taf'al bina ya mawlana ma nahnu lahu ahlun innaka gafurun xalimun jawaadun karim. Lii léeg-léeg nga gis boo xam ne dana am tuuti ak wuute, waaye wuute ga du am solo, te it xawma fu muy jóge. Mën naa nekk baat bu yokk wala baat bu wàññeeku wala salaatu gu ñu wàññi lii wala ñu yokk ca lee, waaye nii nii daal la ko ñëpp tegalee. Bu saar yi jeexee, ñaan yi nga di ko ci nekk, bu dee salaatu ala nabi wala muy geneen, noonu la ciy tege. Mën naa wuute nag ci gën a guddante, yokk ak wàññi, waaye nii rek lay doon. Moom Seydina Xadir alayhi salaam moom lañ ciy tudd. Même nee nañ moo ko moo moo mooy moo feeñu yonente bi jox ko ko. Waaw, nga xam ne boobu ma nga foon, waaye moom am na maanaam tawfeexi gisaat ko mu jox ko ko. Ba ci jamono yu mujj yi am na kilifa, am na nit Yàlla yoo xam ne Xudar la ñuy gis mu jox leen. Man nañ koo am lu yàgg di ko jëfandikoo, waaye danañ dem ba gis Seydina Xudar alayhi salaam mu jox leen ko. Loolu nag mën naa nekk mbirum xel ci kuy jàng, gis ne moom moo ko njëkk, moom lañ ciy tudd, Mën naa nekk it ci coobare sunu borom mu nekk lu am. Waaw, ndax nitu Yàlla ko fi jóge moom, wala sax beneen jaam bu mën a doon koo xam ne sax amul yenn cër yi, toujours nit ñi gis seen xarit wala seen mbokk wala seen wóllëre woo xam ne jógee nëf bu yàgg ma nga bar sàq, ñu koy gis muy waxanteeg ñoom yoo xam ne day mel ne luñ leen di digal lay doon jaare ko ci moom. Loolu moom ku xam dara wala nga am tuuti ci ay tajaarub ci yenn yi, da nga xam ne loolu moom mbirum suñu borom lay doon. Waaw, ak xañ na nag niñ ko yombale ak niñ ko jàpp nale, ku ne ñu ne gis nañ ko, ku ne ñu ne gis na nangam, mën naa bañ a yegg foofu. Waaw, waaye lu am la, lu am la. Kon musabaatul ASR moom itam lim ci laajoon mooy fu mu jóge. Moom daal cosaan liñ ciy wax li gën a sori mooy Seydina Xadar lañ ciy tudd, Seydina Xudar wala Seydina Xadar, lu ci nekk lu mën a doon. Jaamu Yàlla la boo xam ne ku am cër la, ku am wàccuwaay la. Waaw, ku am wàccuwaay la. Am na nit Yàlla yu bare gannaaw yoo xam ne bokkuñ jamono, fekk nañ ko mu faatu bu yàgg. Am na sax ñu ne faatoogul, ñu ngi wër ci àdduna si. Xam naa loolu it mën naa nekk. Am na ñu ne jógewu fi, daa réer, daa jekki-jekki rek suñ borom daal di koy nëbb gët yi. Waaw, loolu nag ba tey bu fekkee noonu lañ tàggaloog moom, nga xam ne xamuñu fan la ne ak kañ la gaañu ak fuñ ko deñ, daa jekki-jekki rek ne mër. Kooku war naa mën a dem Sénégal di feeñu nit, wala mu dem Amérique wala feneen di feeñu ay nit. Gannaaw ñu ngi gis ñu dem barsax bu yàgg, ñoo xam ne waxuma laa koo xam ne nee nañ jógewu fi, Yàlla da koo nëbb gët yi rek. Nga xam ne kon moom musabaatul ASR, waxoon naa ne la mag ñi ne ci lislaam te amub gëstu ci fonk nañ ko. Cheikh Ahmadou Bamba teel na koo am, ku bëggoon lu baax la moom, da daan jëfandikoo yi ñaan yi mu gis mu wér yépp, lu ci nekk gëstu na ko. Ni mu yaatoo aw lef ci wirdi yi, awraad yi nga xam ne fekk na ko, wirdi yu ci nekk am na ko ci kudul budul kudul kenn du ñaar. Wirdi yi yépp yi fi siiw fii yépp te wér, jël na ko ci aw nit, du doon sax kenn. Waaw, ndax wird ñi ko xam dëgg te fonk ko te bëgg wir te bëgg wurdu wird wu am asalatu, wu am authenticité, bu mën nañ ko amee ci kenn. Waaye buñ demee ba gis koo xam ne ñi ngi jeeneer, ñi ngi xelmete Yàlla ci moom, dañ koy laajaat mu joxaat leen ko, mu ijaasal leen ci wird wi. Kon kenn nit mën naa am ijaasa ci juróomi ijaasa ci benn wird. Foofu it maa ngi fi fàttalikul xorom mu amoon ci at yi ci gannaaw. Am na fi ku mas a génn tudd maami jaamur na jox na ko wird, ñooña def ko maanaam ab guerre. Waaw, maam di sun maam sàngam diw jox na wird diw sàngam, ñooña def ko ab guerre, te xamuñu ne loolu ñoom seen yoon nekku ci. Ña koy wax seen yoon nekk, loolu jërul annoncé, ñim naqari it jërul mu leen naqari, yoonu kenn nekku ci. Waaw, jaambur ba yor wird sàngam di ko jëfandikoo, dem ba gis kii doy ko, xelam dal ci moom, mu bëgg mu joxaat ko ko. Loola mbokk yi seen diggante la ñoom ñaar, yoonu kenn nekku ci. Sob dong ak waane, ku ci dugg moo la ci dugal. Sob ak waane, wenn wird nit mën na ko jot ci 10 nit, loolu du dara. Waaw, gis nit sa xel dal ci moom, ngay gis ci moom ay ceeñeer yi gëm gu sell, pas-pas bu sori, nga bëgg mu jox la loo barkeeloo, loolu ayut, loolu ayut. Nit Yàlla yi jaar nañ ci jaarate ji. Koo fi gis lu màgg màgg, lu màgg màgg, wérd bam yor wala wérd yam yor jot na ko ci mbooloo. Waaw, jot na ko ci mbooloo, jot na ko ci mbooloo. Maanaam loolu sax jërul tudd, ndax boo doon tudd kenn mën nga fay tudd ñu bari. Koo fa gis rek da ngay gis ko ne la wérdu murit sëñ diw ma ko njëkk a jox, waaye gannaaw bi sëñ diw joxaat na ma ko, gannaaw bi sëñ diw joxaat na ma ko, gannaaw bi sëñ diw joxaat na ma ko, jot naa ko ci ñeenti nit, ñeenti sëñ diw, te ku ci ne doyoon na. Lool bu fekkente ne am na lu muy def moo day war a yokk lu baax rek, day war a yokk lu baax, waaye dara wuru cee ay. Waaw, dara wuru cee ay. Te it ñi xam wird te bëgg ko te xam dëgg-dëgg fa nga ko jëlee la mën a def ci sirru bi, Ñooña duñu doyal mukk, ku ñu gis am yaakaar ci yow dëgg, bëgg nga yeesalaatal leen ko, bëgg nga joxaat leen ijaasa. Bu ko defee yooyu moom ku xamul dara rek moom lay naqari. Waaw, kon musabaat Cheikh Ahmadou Bamba jox na ko aw jigéen, jox na ko sox, jox na ko góor ci wérdi yim daan joxe te ràññalewu ci góor ak jigéen, ci la bokk musabaatul ASR. Waaw, boo demee ci téere Yusuf Ibnu Ismail an-Nabhani, téere bu tudd Afdalu Salawaati ala Sayyidi Saadaati, am na fu mu doon saraa ca xawli mujj ga ba indi ci lii, ba indi ci cosaanul musabaatul ASR. Waaye moom itam lam ca wax rek mooy li ci téere yépp wax. Seydina Xadar daal lañ ciy tudd. Moom daal bu fekkee am na ku ko moom, am na koo xam ne moo jagoo cosaan li, ñépp maase na ci Seydina Xadar, tudduñ ci kenn. Yonente bi sax nee nañ moom la Yàlla toofeexal mu jox ko, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Kon téere yu bari, téere yu bari ma nga ca salaat tos ma nga ca biir. Léeg-léeg nga dem ci beneen téere boo xam ne sax waxut yu jëm ci yooyu, waaye fu mu duggee ca saraaba mën naa dem ba laalaale ko ba wax ca dara. Waaw, kon moom itam li am solo ba am solo rek mooy yi muy jariñ mooy mbir sàngam fu mu cosaanoo day tax nga joxoon ko gëdd goo xam ne buñ la waxee fu mu jógee da nga koy bàyyi. Waaw, danaa joxe misaal ci yi nga xam ne da nga koy dégg réyal ko lool, def ko Maalik yawmi diin, dem ba gis fa mu cosaanoo, maanaam fi ñu wax ne fa la cosaanoo dëgg-dëgg, nga teg ko ci suuf. Bokk na ci boobu istixfaar gi ñuy wax, mbaa duma fàtte tur waaye istixfaaru bon bi bun Salmaan, defe naa noonu la tudd, Ibnu bun Salmaan ko, istixfaaru bun Salmaan, ibni Salmaan, defe naa noonu la de. Istixfaar goo xam ne dañoo wax ne benn koo xam ne daje naa ak yonente bi, ñu ne dafa am baat yu mu daan jéggaloo Yàlla, waaye doonoon na koo xam ne xeebul dara ci lu bon, lu bon lu ne def na ko, lu bon lu ne def na ko. Demoon na ba nee nañ daana sulli néew bu jigéen bu ñuy doog a denc, nga xam ne yaram wa yàqoogut, di def ak moom yamuy def ak moom. Xam nga, yaakaar naa ne bu njaalaw gënee bon ci ñaawteef yi, wala mu bokk ci yi gën a bon, ba noppi moom du ko def sax ak ku dund, mën na ko def sax ak ku faatu. Yaakaar naa ne kooku kon champion la ci loolu yi, champion la ci mbon kon. Waaye nee nañ ba mu gaañoo, waa dëkk bi yépp dégg xew-xew bi, ku ci nekk rek benn baat bi mooy: "Ah, moom de Yàlla na ko Yàlla jégal, moom de doy na waar lool, moom de lim siiwee de baaxul." Nga xam ne kenn bëggut a dem ca rob ba. Waaye niñ ko nettalee, nee nañ Seydina Jibril moom la Yàlla yebal, mu wàccoon tamit ne ko: "Sa borom nee na nga waajal jaamam bi te jébbal ko boromam." Niñ nettalee ci nettali bi, ay téere bind na ko. Yonent bi daal di gaaw jóg moom itam, ànd ak genn yi leen saaba yi, ñu dem waajal ko. Nit ñi nag yéemu lool, ndax kii ni meloon, kii ni meloon, mënoon naa yeble rek ne demal leen defar ko, waaye moom mu jógal boppam. Ba mu demee nag ba denc ko ba noppi nag, mu jaaxle lool moom, ndax kii daal ni ñu ko xamee ak cër bii mu am, yëg gi ko Yàlla yëg jaaxal na ko. Mu jaar ca soxnaam, ba mu ko jaalee ba noppi, di ko laaj: "Waaw, moom yow mi ko gën a jege, gën a jaxasoo, loo ko xamee woon?" Mu ne: "Xanaa mbon rek." Soxna si ne leen: "Mbon rek, mbon dong daal laa ko xamee. Ni ngeen ko xamee daal laa ko xamee. Lépp lu nit lu ñuy def ñu di ko xeebe nit, ca la dëkkoon." Tamit nag, ah waaw, lii rek amul daal lenn loo xam ne moom ràññee woon na ko, nga xam ne. Mu ne leen: "Ah, xanaa gis naa ne am na baat yu mu daan jabutu bu guddee de, rawatina bu weer rajab ñëwee. Rajab daal bu ñëwee, ndeyu koor, daanaka baat yooyu lay fanaanee wax."
Baat ya sax, soxna si mooy wax ne ko baat ya sax dama ko yàgg digg ba fi ne mokkal naa ko, mën naa caa jaar na mu ca doon jaare. Yonent bi daal di wax Seydina Omar mu jël aw këyit, soxna si wax mu bind. Istixfaar googu mi ngi ci yenn téere yi. Su ma juumul, istixfaaru Ben Salman lañ koy tudde. Ben Salman yaakaar naa, su ma juumul daal lool wala soriwut lool. Waaye istixfaar la comme istixfaar yi, maanaam lépp lu mu doon def ci yu bon ci bëccëg gi, bu guddee dana ko ràbb jéggulu ko, waaye bu xëyee da cay dellu. Moom daal looloo doon mbiram ci tënk. Lu bon lu nekk daal dana ko def, lépp lu xelam dem ci lu bon dana ko def, lépp lu ko bakkanam def loo mu def ko. Amul lenn lu mu rusa def wala mu am ci benn yaraanga wala kersa. Waaye guddi day jéggulu boroom, waaye li muy lim mën a jéggulu lépp, bu xëyee da cay delluwaat. Ba fi mu ne nii, istixfaar googu am na ñu ko yore, fonk ko, di ko jàng, fonk ko lool, boole ko ci seeni dog. Waaye istixfaar googu, bu fekkente ne nekk nga ku sori ci téere yi, da ngay daal di, boo sukkandikoo ci li ñu jàng, da ngay jàpp ne istixfaaru Ben Salman, istixfaar googu mu doon def par guddi, Yàlla du ko jéggal. Li ñu wax ci istixfaar ak tawbatu nasuux bi Alxuraan jàngale, mooy li ngay tuub, da ngay rëccu def ga. Xaj na moom daana rëccu, waaye da nga koy buddi ko ca saasa. Loolu nekkutoon mbiram. Da nga koy rëccu, buddi ko ca saasa, dogo ci bañ koo defaat. Kon loolu mooy tawbatu nasuux ni ko téere yi jàngale. Kon istixfaar gii, jëmm ji ñu ko askanale, moom daawul doxe nii. Xaj na daana rëccu, rëccu moom mbirum xol la, mënuma ko miimal, waaye daaw ca buddiku, te it dana ko defaat bu xëyee ci lay yenduwaat. Kon koo xam ne yow li ngay gis rek, li la sa xel di jox rek nga mën a jàpp istixfaar googu, moom ay kàddoom Yàlla mënu koo nangu, Yàlla mënta dégg laal, Yàlla nanguwut loola muy wax, ndax ak tuubam sellut. La muy tuub ci bëccëg gi da ca daan delluwaat, te tuub bëgg wuñ ko noonu. Tuub dañoo bëgg la ngay tuub nga rëccu def ga, buddi ko ca saasa, dogu ci bañ ko defaat. Te bu ci keneen amee wàll nga jox ko. Te du ñàkk moom suy bon yooyu mu daan def, am na ay xuquuq yu ko ca toppe, ndax moom lu ko bakkanam, lu ko seytaane masaana sax, loolu lay def. Loolu du ñàkk ay xuquuq, maanaam ay masalim. Kon moom istifaaram googu man ngaa daal di waat ne moom Yàlla dégg ko, nanguwuñ ko, jéggaluñ ko. Te am na ñoo xam ne ñu ko fonk lañ, ñu ko fonk lañ, di ko def, yore ko, boole ko ci seeni dog, duñ ko fàtte mukk suba ngoon. Donte nag bu fekkente ne baat yee lañ doon jéggulu dagan naa jéggulu te Yàlla lañ koy jéggulu, askan gu ñu askanale baat yooyu ci jëmm jee du tere Yàlla man caa dégg beneen jaam bu mel ne neen di ko jàng. Loolu mën naa nekk. Waaw, am sëñ Mbàkke ne mën na fe nekk nag astaghfirullah al-azim, waaye di def lu ko neex, topp bakkanam, bañ tudd astaghfirullah azim googu istixfaaru sëñ Mbàkke de. Waaye keneen ku ñëw ragal Yàlla, di jéggulu Yàlla ci yoo doon def, te tuub ga di tuub gu sell, baat yi ngay tudd siiw gum siiw ci làmmiñu waajee, waaju sàggan jee, du tax mukk Yàlla rocc barkeem ci baat yi. Loolu xel war na ko mën a jàpp. Kon istixfaar googu ñu askane benn Salman, defe naa noonu la tudd. Ba tey maa ngi sikki sàkk ci tur wi, waaye amuñ ci solo, tur wi amuñ ci solo. Tey ku jàng, ku ci bëgg a xam dara, boo ko bindoon léegi ci Google, mu indil la histoire yu bari ci ay mbiram moom. Waaw, ak istixfaar gaag yu baree bari danañ la ko indil, ndax lu wér la loo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci yu bari. Waaye ñi ëpp daal, nettali boobu gëmuñu ko, dañoo jàpp ne lu ñu sos la. Waaw, ku mel noonu nii nekk ci dëkk, rusul Yàlla, rusut niti Yàlla, jaam yi rusul leen, rusul kenn, def lu ko neex ba noppi Yàlla di ko fonk bay wax yonte bi jógal nga taxawul ma ko. Loolu ñu bari gëmuñu ko. Waaw, baat yi ñu ko askane nag, lu baax lay jéggul, lépp lu ñu mën a jéggul da ko ñuy tuddaale. Dem na sax ma nga ci istifaar ga sax, mi ngi wax naan li ma def te tey ko sax, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko, li ma def te tey ko, li ma def ci njuumte, li ma fàtte ba def ko.
Li may defi ëllëg, li ma def ba noppi. Kon moom bawut dara. Waaye nag yoon wi du loolu. Yoon wi daal mooy atobab nosu Alxuraan da ko jàngale. Boroom xam-xam yi firi ko. Tuub daal boo bëggee mu sell, la ngay tuub, tuub ga day dëggu ci yow. Tuub bu dee dëggu ci yow, dangaa war a la ngay tuub nga daal di, bu fekkee yaa nga ca woon, bu fekkee ab tib la boo sexoon, yée ko ba mokk wan des ci, bu ko wan yàbbi ko. Loolu mooy danga koy buddi ko ca saasa. Comme boo jógee ci xal ni ngay tëbe, noonu nga war a def boo dee tuub bàkkaar boo doon def. Waaye da ngay rëccu la nga cee jot a def, rëccu moom ndax rëccu na? Déedéet, mës rëccu dara. Waaye da ngay fexe bañ caa dellu. Moom lu mu yendoo tuub ko ci guddi gi, bu xëyee delluwaat. Kon moom ak tawbatoom xayru nasuux, sellut, waree su ko mën a nangu. Waaw, ba tey dinaa ñëwaat ci ne waaye waat yam doon wax tamuy baat yu baax, la mu doon jéggulu di lu dagana jéggulu, mu ko doon jéggulu Yàlla képp képp képp. Keneen ku ñëwaat am pas-pas bu wuteeg pas-pasam, loo ci jéggulu Yàlla mën na la ko jéggal. Kon istifaar googu kenn mënu koo sikkal. Waaye nag fañ ko teg ak xissa bañ ca ràbb moo matut a gëm. Yeñ ca teg ak xissa bañ ca ràbb moo matut a gëm, moo ëpp a gëm, ëpp naa gëm. Ndax koo xam ne lu ko neex def, li ñuy wax mbaa Yàlla, yooyu du lu ñu war a wax ci diine. Waaw, ya ca amet dañ ko war a bàyyi rek, bàyyee ko ñi am xam-xam ak ñi seen niw àgg foofu. Waaye jàpp ne am na ku ñu war a mbaa Yàlla, lu ko neex def, loolu du waxtaan, du tem, loolu du tem. Loolu li muy yàq mu ëpp li muy defar. Bu fekkee dana defar dara it, li muy yàq mu ëpp. Message su Alxuraan mooy Yàlla ba mu bindee nit, dafa bind ñaari kër: kërug ñi jub nangoo topp ndigal ak kërug ñi jubadi di mooy Yàlla. Ku sax ci jubadi ak mooy Yàlla ba faatu te Yàlla jéggalu la say bàkkaar, ci kër ga gam defaroon ngir ñi jubadi ca ngay dugg, ca ngay mujj. Waaye ku fi nekk di góorgóorlu di topp Yàlla te di ko sellal, rëcc rëcc ya ngay def nga di ko rëcc te di ko jéggulu, jéggulu gu sell, boo nekkee ci loolu ba faatoo, bu la Yàlla nangulee, ca kër ga muy dugal ñam gërëm, fa la lay dugal. Lii mooy message su diine, message su lislaam, mooy message bi ñu war a tasaare. Waaye yeneen yi xew ci ruq-ruqaan yi ci coobare sunu boroom ak doole ju may kenn, yooyu du waxtaan, du tem, ndax li muy yàq ëpp li muy defar. Te daa mel ni léegi yooyu daa xew. Yooyu nettali ko du sant. Am na yoo xam nettali ko cant taxut, booy sant mën ngaa sant neneen. Waaw, cant gu yàq ah du cant gu baax. Waaw, ne yooyu message tax nañu baree baree bari daanaka fañ fa ye ñu xëntu ak ye ñu yittewoo yeneen la, waaye du yi mat a yittewoo. Kon ñaari laaj yooyu daal mooy laaj yi nga xam ne jotoon nañ ko ci menn mbokk, di ko sant te di ko gërëm. Macha Allah, ku bëgg lu baax la, ku Yàlla dimbale la, Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul nu. Kon mbokk yi, waxoon naa leen bu ñu nee ba àgg 11 heures, fi 11 heures teg na 6 minute. Sëñ Ablaye Samb mi ci cabine technique bi, ku dugg mën na la dugal ci direct bi. Bu ko defee, ni ma ko waxee woon, numéro bi ñuy jaaree mooy 88 628 13 37, mooy serveur vocalu rajo Jant ba ca Touba. Foo mën a nekk nag ci réew mi, moo xam nga dañu dégloo ci ceeñeer bi boori Louga, wala ci ceeñeer bi boori Ndakaaru la ko wër, wala bu dee leer gi ca boori Louga ak gox yooyu yëpp, foo ñu ciy dégloo, boo jëfandikoo serveur vocalu Jant bi 88 628 13 37, incha Allah da nga dugg ci direct bi. Waaw, kon loolu foofu la ñuy yemale yooyu laaj rek, di jégglu bu baax te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Tey nag li ma jàppoon bu du toon ak laaj yi mooy dama ne woon daal danaa ubbi weneen waxtaan woo xam ne dama ci jéem a waxtaane li ñuy wax fen ci sharia, baat bi ñuy wax fen ci Alxuraan ak ci sunna. Fen ci laa bëggoon daal Ndax damaa gis ne léegi daal maanaam eau minérale lañ ko def, ndox daal lañ ko def di ko naan, maanaam mu yomb lool ni ndox yaatoo ñu koy jëfandikoo daal. Fi ne daanaka fen yegg na ci, maanaam jar lool. Waaw, foo toll di dégg ku koy def. Waaw, am na ñoo xam ne fi ne ci la ñuy dund, am na ñoo xam ne ci la ñuy jaaye seenu marchandise, am na ñoo xam ne ci la ñuy doxale seen lépp. Dañuy xëy di fen ba ngoon jot ñu dem tëri. Bu ñu yeewoo sël mu defaru ba jekk, tàmbaliwaat fen ba tëdd jot. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen diine, fen. Te foo ko seet fekk ko fa, foo ko seet fekk ko fa. Bu fekkee fen mooy wax loo xam ne ba nga koy wax xam nga ne lii amut, lii du dëgg. Ci sharia nee nañ fen mooy wax loo xam ne amut te yow ma ko wax nga xam ne amut. Bu fekkee xabaar la booy yëgle te mu wóor la ne yow xabaar bi it bi nga koy wax amut, da nga koo wax rek ngir leneen, kon loolu fen nga, te it def nga toggoo nga aw fen. Boo ko yàggee def da nga mujj nekk fenkat. Fenkat da nga mujj nekk fenkat boo ko yàggee. Bu fekkee loo dugg mën nga caa fen, yaa ngay fen sa doom, yaa ngay fen say jabar wala sa jëkkër, yaa ngay fen say xarit, yaa ngay fen fa ngay liggéey, yaa ngay fen ci wote ngay dugg, yaa ngay fen foo dem. Fen daal yow pour yow outil la woo xam ne lépp lépp loo bëgg rek te yaakaar ne mën na ca dara nga jëfandikoo ko. Kon yow da ngay dem ba nekk fenkat, fenkat ngay mujj nekk. Yàlla ci Yàlla musal. Kon boo bañee nekk fenkat, la ngay wax bala nga ko wax war ngaa seet ba xam lii am na wala déet. Li ngay wax pour mu bañ a nekk aw fen, na nekk lu am. Bu amee rek yow wax nga nag la la cay fekk yaa koy seet. Boo attanee nga jël, bu fekkee ay duma la nga xam ne lii duma man ma ca fekk, bu fekkee leneen la nga xam ko. Waaye bu la wóoree ne am na rek yow doo fenkat. Donte dara mën naa am sa yoon bañ caa nekk, dara mën naa am du nekk loo sañ a wax, waaye boo ko waxee ba tey nekkoo fenkat. Fenkat daal ki ko doon mooy ki nga xam ne la muy wax da koy wóor ne lii amut, ba noppi leneen tax mu di ko wax. Muy lu bon nag, muy lu bona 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 bon. Daanaka xeetu weddi Yàlla la. Yàlla joxut nit jikko ju gën dëggu tey dëggal, dëggu tey dëggal. Boo dëggoo tey dëggal, lépp loo xam ne xam nga ne lii du dëgg, bu dee lu ñuy wax doo ko xalaata wax, bu dee lu ñuy wax doo ko xalaata wax. Gannaaw xam nga ne amut doo ko xalaata wax. Ak loo mën a jële ca wax ga ak lum la mën a jëriñ doo, bu fekkee dan fen mën naa jëriñ dara. Xam nga lépp lu nit def rek mën na koo jaay ci ay fen. Loolu ku xam marketing, xam publicité, siiwal, da nga xam ne fen am na fu muy jëriñe ci saayir, am na fu muy jëriñe ci saayir, waaye dañ koy tere. Lu mën a xew gannaaw fen la rek dañ ko aaye. Bëgguñu nga jaayee ko, bëgguñu nga wute ko daraja, bëgguñu nga wute ko taar ci lu mën a doon. Taar yi nga xam ne sax taar yuy fen la baaxut, bëgguñu ko. Sariya nanguwu ko. Lu réel, sariya lu réel la bëgg, lu réel loo xam ne noona la mel, noona la lañ ko bindee. Boo xasee nekk luy ware, luy naxe rek, sariya bëggul, sariya da koy tere. Kon sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wax na ci suratul Isra laaya 36: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Gis nga ilmu, ilmu mooy xam-xam, loo xam.
Loo xam te sa yoon nekk ca, man nga ko wax, waaye loo xamut bu ko wax. Wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Gis nga lam ca teg, inna al basar, inna sama wal basar wal fuaada, ba fa wax ja daanoo. Daa lim yooyu, waaye cër yi ci des yépp, cër bu ci nekk mën naa fen, mën nañ caa fene. Cër bu ci nekk mën nañ caa fene, waaye fen wenn wu sariya nangu, fen wenn wu yokk boroom yokk yokkute lu yàgg, yokkute lu amul mujj amut. Fen lépp fen daa bon. Waaw, ni fuqahaa yi waxe sax, wut dem ba wut fen wu dagan, fen wu tane maanaam, ak fen wu war. Loolu am nañ, am na fuqahaa yi dem nañ ba def koy xeet. Mi ngi ci Jawhar Nafis, boo demee Axdari, beneen téere buy jàngale yooyu lim na ko noonu. Waaye am na ñoo xam ne ñoom dañ ne fen daal fen la, wenn baaxu ci. Wi nga defee ne sax dalay day jëriñ. Xam nga fen wi nga xam ne dañ koo baaxal, dañ ko waral, mooy fen ngir jot sa àq, wala ngir fen ngir xetle sa moroomu jaam buñ bëggoon a teg loo xam ne du yoon. Waaye woowu fen boo koy seet ak ñàkk gëmadi Yàlla ma nga ca. Ndax yow bu la wóoree ne kii lii ak xam la, wut ko ci dëgg, bu ci wërsëgam nekkee man nga koo jot te doo fen. Waaye bu fekkee fen a cay tax a jot, am na ñoo xam ne lépp lu leen fen di may bëggatuñu ko. Te loolu ab tolluwaay la, loolu tolluwaay bu am solo la. Suur fen ba suur lépp lu la fen mën a may, loolu tolluwaay bu am solo la. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Li tax nag cër yi mat di sàmm, li tax cër yi mat di saytu benn par benn, suñ dund gi kenn mënu cee def lu neen. Yàlla boole nañu ak ñoo xam ne da mënoo fexe ba dara ci yow lu jóge ci yow raw leen. Lu mu sew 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 dañ koy bind. Dañuy bind say wax, di bind say jëf, bay bindaale say xalaat. Ndax nee nañ li nga yéene woon man ko def ko, buñ la ko fayee mën a danañ la fay la nga yéene woon mënoo ko. Kon yéene dañ koy fay, yéene dañ koy fay. Waaye doomu aadama mënta def mukk ci kaw suuf lu raw Yàlla. Li gis na lépp te lépp mi ngi koy bind. Boo demee ci suratu Xaaf, laaya 18, Yàlla nga fa naan: maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kenn ŋaangul yëngal làmmiñam ngir bëgg a tuddub kàddu, te am nañu taxaw jonguru la di la déglu. Bu kàddu ga daanoo rek, ñoom ñaar xam ko ci war a bind. Bu dee lu baax, am na kuy bind lu baax yi; bu dee lu bon, am na kuy bind yu bon yi. Maa yalfidu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Mënoo wax mukk, mënoo génn mukk sa làmmiñ wala nga xalaat lu leen raw. Kon nit ki moomul boppam dëgg-dëgg nag mooy nit. Ki moomul boppam mooy nit. Gannaaw yow boo ñii la Yàlla boole ñu lay sàmm, di la surveiller, di la fuglu, boo tëju woon ci néegi tëjuwaale nga leen. Loo gaaw gaaw dugg, booy dugg rek ñuy dugg. Waaw, booy dugg rek ñuy dugg. Mënoo gaaw wala nga xereñ ba dugg bàyyi leen, ndax ñoom ay miir mënu leen a fekk. Déedéet, Yàlla jox na leen pouvoir boo xam ne boo tëj, booy tëju, boo gestoo gis leen, loo wax ñu bind, ndax loolu lañ leen sant. Te Yàlla mi leen sant mooy borom lépp ak ñëpp ak fépp, dara jaaxalu ko. Kon maa yalfidu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Lii mbokk yi, am na ñoo xam ne xamuñu lii. Ah, am na ñoo xam ne képp ku ñu wéetal jàpp na ne mën nañ laa fen. Ñoom fen la ñuy liggéey, seen mbir ay fen a koy doxal. Ñooñu nag war nañoo waxtaan ak ñoom, yee leen ci mbirum fen. Mbokk yi, fen lu mu la may dana la xañ lu ko ëpp, lu mu la jariñ dana la lor lu ko ëpp, lu mu la yëkkati dana la wàcce lu ko ëpp, lu mu la teral dana la toroxal lu ko ëpp. Moom fen, fen mooy wax lu dul dëgg te mu wóor la ne li ngay wax du dëgg ba nga koy wax.
Bu fekkente ne xamoo ko ba nga koy xaj na dangaa saware wax rek, waaye dangaa juum, dañ laa trompé wala yu mel noonu. Moo tax gaaw a wax baaxut. Koy wax daa war a dem, daa war a wax lu ko leer naññ, lu la leerut bu ko wax, lu leer bu ko wax. Noonu fen bone nag, noonu la dëggu baaxe. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dëggu day mooy yóbbu nit ci mbaax, te mbaax mooy dugal nit àjjana. Waa ji dana dëggal, di wax dëgg, di def dëgg, bañ bind ko ca sunu borom mu di dëggalaa ko, kooku dootul mën a fen. Te boo waxee lu dëgg da koy xam. Inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al janna wa anna ar-rajula la yasduqu xatta yuktab inda Allahi siddiqan. Kon te dëggu rek moo am solo, dëggu rek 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 moo am solo, moo ko jar itam nag. Waaw, boo dee tudd dëggal ak fen nag, daanaka jërul ngay tudd fen. Nit rek ngay wax, nit daal daa war a wattandiku, daa war a fexe ba musal boppam, daa war a fexe ba sorel boppam lépp luy fen. Nit loolu la war a def. Waaw, jërul ñu naan la kii wala kaa di la tuddal ay corps de métier. Déedéet, jëru ko, ndax corps de métier bu ne bu fa fenkat nekkee danañ fa fen, dana fa fen. Léeg-léeg ma dégg ko naan suñ métier mi métier mu noobal la. Waaye mbokk yi, ndax yaakaar ngeen ne am métier dana noobal? Métier defe nga dana noobal? Yaakaaruma lool. Noblesse du nekk ci métier, ci nit ki koy pratiquer lay nekk. Nit mooy noble. Noblesse ci nit lay nekk, waaye du nekk ci métier, ndax métier moo dem gis fa ko bon di ko defee nu bon, kon métier ma noble. Ah, ka koy def mooy noble, lépp nekk noblesse, baax, yiw. Waaye bu fekkee ka koy def daa bon, daa yiwadi, da di fenkat, yooyu rek la fay def, ak yiwadi la fay wane, ay fen la fay wane. Nee mu waxoon ne Ibn Mas'ud lee mu waxoon ci dëggu, xadis ba yëmut foofu. Yonent bi nee ne fenit day yóbbu nit ci caay-caay, te ak caay-caay day dugal nit sawara. Waa ji dana fen, di fen, di fen ba bind ko fa Yàlla mu di fenkat. Bu boobaa fen rekk lay man, fen rekk lay man. Wa inna al kadiba yahdi ila al fujur, wa inna al fujur yahdi ila an naar, wa anna ar rajula la yakdibu xatta yuktaba inda Allahi kadaban. Rawahu al Buxaari fi al adab, fi kitaabi al adab. Kon Abdullah Ibnu Mas'ud moomu, xadis boobu mu jël ci yonente bi war naa mën a doy ab jullit ci dëggu ak fen. Dëggu nekk kuy dëggal te bañ a nekk kuy fen. Waaw, bañ a nekk kuy fen. Abdullah Ibnu Umar Ibnul Aas radiyallahu anhu nee na yonente bi nee na ñeent ngi yoo xam ne ku mu nekk ci yow naa feq bu mat sëkk nga, naa feq bu kaare, bu fekkee mën naa wax loolu. Ku ci am benn jikko nag, am nga benn jikko ci ak naafeq ba kere nga koy bàyyi. Waaw, boo yoree ñi ñeent yépp daal, naafeq au carré nga, naafeq boo xam ne lenn lu mucc ci naafeq gi ci yaramam amul, lépp la naafeq gi matale. Ba muy lim ñeent yooyu mooy nee na koo xam ne amaana kóllëre amoo ci dara, koo séqal war ko, ak koo xam ne sa waxtaan doo ci sàmm dëggu ak fen, loo neex wax. Waaw, daanaka fen sax nga gën a sawar ci wax dëgg. Ak koo xam ne amaana bu njëkk bee mooy ndénkaan, waaye bii ci topp mooy kóllëre, kóllëre jëflante, doonte sorewuñu, sorewuñu. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula.
Al ahdu mooy kóllëre, ab dige. Waaw, amaan nag mooy nga nekk ku am, maanaam ku wóolu. Al amin, al amaana, al amin mooy ka nga xam ne am na amaana. Bokk na ci ni ñu melale woon yonent bi ca njàlbéenam. Nee naa la Muhammad mooy turam. Turu Muhammad moom la Yàlla waxoon maamam ji nga xam ne moo ko doon ngénte, Abdul Muttalib, ne ko nga tudde ko Muhammad. Waaye Muhammad gannaaw bi ci ay jikkoom, ci ay doxinam, arab yi yokk nañ ci ay adjectif yu bari, ay nuut. Muhammad al Amin boobu ci njëkk am la bokk, te booba togguguñ ko sax jëf. Muhammad al Amin kadi ku ñu wóolu, lépp lu mu wax ak yow dara du ci deñ. Lépp loo ko dénk, boo ko dénkoon tey ab xaalis boo fas ci morso, bu la koy delloo même pièce lay doon ak même morso wa, da koy teg barab. Wecc nit sax du ko ko def. Boo ko joxoon xaalis boo xam ne ay pièce la, ku bëgg sax weccet du la ko wecc, ndax gis na ne bu joxee weccet wi, lam la jox bokkut ak la nga ko dénkoon. Kooku mooy ku am amaana. Dénk nga ma 1000 boo xam ne ay 100 la ak ay 20 ak ay 500 ak i 100 francs, pièce la. Benn waaye bëgg wecceti 1000, ma jël 1000 këyit jox ko junni pièce boobu. Ka ma ko dénkoon buy ñëw di ma ko delloo, pièce yam ma joxoon du ma ko ko delloo, 1000 këyit laa koy jox. Moonte junni junni la de, te mën na koo gënal sax nag, ndax moo gën a woyof ci poos. Waaye yonent bi daawul, dafa bañoon yooyu, ndax kon joxu la la nga ko dénkoon. Loolu moo tax boo ko dénkoon ab xaalis def ko ci morso, du sensé morso ba, du wecc xaalis ba kenn, noonu la koy denc ba nga laaj ko. Loolu mooy amaana. Amaana dañ koy sàmm. Waxtaan it da ngay fexe ba waxtaan wi nga di ci sàmmonteeg wax dëgg. Waaye kóllëre yi, kóllëre am na kóllëre goo séq ak Yàlla, am na kóllëre goo séq ak nit Yàlla yi, am na kóllëre goo séq ak say mbokk, goo séq ak say soxna boo dee góor, goo séq ak say jëkkër boo dee jigéen, boo séq ak say doom, yoo séq ak say waajur. Kóllëre yooyu yëpp nga sàmm leen. Loolu mooy ahdu. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Yàlla wax loolu, nee na ngeen di matal uhud yi, ndax dañ koy laaj bu ëllëgee. Waaye ñeenteelu jikko bi nga xam ne yonente bi nee na kum ne ci yow dajale nga jikkoy naafeq yépp. Wax na ca am amaana, wax na ca nekk ku dëggu tey dëggal, wax na ca di sàmm ay kóllëre, waaye mujj na ca nag ñaaw làmmiñ. Ñaaw làmmiñ, mbokk yi, jamono ji léegi loolu dafa bari. Waaw, ndax da ngay gis koo xam ne day waxante kenn naan ko boo ñëwaatee danaa indi loo xam ne sa àdduna dana tukki. Xanaa loolu du dëgg, moo lay xamal ne loolu ay sos la. Waaw, di wax ak nit, wax ak nit, mën nga naa ko na fan yi dégg naa fi, dégg nañ fi ci télé yi, ci média bi, koy wax nit naan nañu wax koy baayam ca wax yu sew yu kii lañ doon wax, mu naa ko moom nañu wax, nañu wax ko. Loolu mbokk yi, xool loolu mbokk yi, rëy na loolu, àdduna su tukki la. Ah, yéen a ngi waxante ci tey ci seeni mbir, nga di ko laaj nañu wax koy baayam. Xoola loolu rek mbokk yi, loolu nay dëgg nay bañ a dëgg, benn sa yoon nekku ci. Ñaareel ba da nga ci amee bàkkaar boo xam ne yow de fa loolu de ku koy wax nit, képp kuy def koo mere bu ngeen di xuloo nga di ko sosal wala di ko wax ay dëggam yoo xam ne bëggul kenn dégg ko, yow de faroog sa bopp, ndax yaa ngi tasaare sab jal, yaa ngi détruire sa dund, yaa ngi wut, yaa ngi dajale sa outils yi nga xam ne ci lañ yaa ciy mbugal sa bopp bu ëllëgee. Kon wa ida xaasama fajara, dafa am ñoo xam ne fu ñu séqee wax rek lu gën a bon ñu dajale ko, lu ñu xamoon ñu indi ko, bu ñu xamul dara boo lañ xamoon jeexee ñu jël seeni sos. Mbokk yi, loolu ku koy def yaa ngi xeex sa bopp, te loolu ñàkk fayda ak nooy bopp weesuwut loolu. Man de fas naa yéene saa bopp laay faral, saa bopp daal laay faral moom. Waaw, képp ku ma xam ne yow mii sa lii sama intérêt nga ca, danaa ca def lu ma man, danaa ca wax, waaye du ma xeex saa bopp mukk. Te xeex sa bopp nag mooy yii Nekk ci penc mi lu bon. Gannaaw yow loo def ñu bind ko, loo wax ñu bind ko, nay lu baax nay lu bon. Faral ak sa bopp. Faral ak sa bopp mooy fexeel ba ña lay bindal duñ la bindal safaan lu bon. Del def lu baax, dee ko yéene, del jëflante nit ñi lu baax, tey ñaan Yàlla nangul la. Waaye lu bon rek, surtout ay saa xaasama fajar. Loolu jamono ji daa mel ni léegi ku gën a ñaawu làmmiñ, daa mel ni nit ñi yow lañ gën a mën a safoo. Booy wax ñu daal di daw ñëw déglu, boo waxee fenn teg ko fenn, nit ña di fa dem di ko déglu. Faroo ak sa bopp de, loolu de ko koy def, faroo ak sa bopp, yow yaay xeex sa bopp. Kon arbaun man kunna fiihi kaana munafiqan xaalisan, wa man kaana fiihi xuslatun minhunna kaanat fiihi xuslatun min nifaaqin xatta yadaaha. Awalan ida tumina xaana, thaniyan ida xaddasa kadaba, thalithan ida aahada gadara, rabian wa axiran wa ida xaasama fajara. Salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla boole dimbale ba yiñ xam ci yu baax ñu di ko gën di daw, yiñ xam ci yu baax ñuy gën a daw jëm ca, ñuy gën a daw jëm ca, tey daw yu bon yi te di ko gën a sore. Yàlla na ko Yàlla defal. Foofu la ñuy tàggu yéen ba beneen ajuma incha allah. Bu nu ñëwaatee danañu wéy ci thème bi ñuy doog a ubbi, muy mbirum fen, ndax liñ ci war a wax des na lu bari. Al ilmu, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp nag, tey ñaan ci Yàlla mboole nu dimbale. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.